Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi Laayante Biir TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, te la ñaanal Yàlla jàmm, di ko ñaan suñu bopp, waaye di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala defal leen tawfiq, defal na ko, macha Allah. Ñu bëgg a ñëw yéen seen ñetteelu jotaay ci émission bi ñu tuddee Li ci kër gi, émission boo xam ne ko war a def mooy soxna Roqeetu Siis, macha Allah, yàlla ko Yàlla sàmm. Waaye xam ngeen ne comme ngeen laa xat-xat yeeg lu yooyu, xam ne yéen déplacement yi maanaam du ko yomb, ñu ko ci awoon day bon. Xam nga ni ñu ko xamee, keroog ñu dalal soxna Mariama Maïga, bii jàll ñu dalal soxna Umu Hasan, waaye day dañu seeti suñu sëriñ Seex Ahmadu Basiru Mbàkke, yàlla na ko Yàlla sàmm. Ñu nar a waxtaanee lu jëm ci néegu sëy ak ci biir kër gi, incha Allah. Kon Seex Basiru Mbàkke, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, ilahi alawalina wal axirin, wa sallallahu taala wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulihi nabiyina wa habibina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokk yi ñu ngi seetaan ci Laayante Biir TV, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm, di am mbégte itam di leen dalal fii ci barab bi, di am mbégte itam di ànd ak yéen jotaay bi nga xamante ni moom la ñu duppee Kër gi. Kër gi nag, bu ñu ko waxee, wax lépp loo xamante ni moo jëm ci li koy defar ak li koy yéwénal ak li nga xamante ni mooy li Yàlla digle jaam bi war koo doxale ci biir këram. Xam ngeen ni kër bu dee jag na, mel na na war a mel, mbedd mi day jag, ndax mbedd ma ña fay ne mooy ñu bàyyi ko ci kër yi. Waaye su mbedd mi jegee itam, penc mi jag, su penc mi jegee, dëkk bi ak réew mi jag. Te loolu mooy bëgg-bëgg képp koo xam ni yaa ngi jóg di defar. Képp kuy defar rek, sa bëgg-bëgg mooy réew mi jag. Réew mi nag ak penc mi ak kër gi nga xam ne fi lépp tàmbalee, balaa jag day fekk nu tënku ci li nga xam ne moom la Yàlla jalla wa ala jàngale. Yàlla mi nga xam ne moo nu bind, Yàlla moom bindu nu rek bàyyi nu nuy def lu nu neex, di jaar fu nu neex ak di doxale nu nu neex, déedéet. Waaye daf noo wàcceel ab téere boo xam ne mooy Alxuraan, daal di yónni ndaw li nga xam ne moo gën a màgg, gën a tedd ci ay ndawam, ngir mu jàngal nu téere bi, jàngal nu diine ji. Amul lenn loo xam ne aw yiw la lu dul ni Yàlla tegtal nañu ko, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ko. Waaye tam amul wenn yiw, musiba, ay lu dul ni Yàlla leeral nañu ko, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jot ni ko bu baax a baax. Kon li waroon noonu nekk yitte kenn ku ne ci noonu mooy góorgóorlu jëme yitteem yépp ci xam bu baax a baax li Yàlla jalla wa ala jàngale, li Yàlla jalla wa ala wàccee muy diineem bi, ak li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale ci sunnaam. Bu ko defee mu di ko doxee. Yàlla jalla wa ala, téere bi nga xam ne moo la wàccee, mu téere bi gën ci ay téere, waaye itam boole noo ki nga xam ne moo gën ci ay ndawam, mu nu koy jàngal ak leeral ak di nu ci yar. Téere boobu Yàlla daf na ko présenté, wax ni: "Inna hadha al qur'ana yahdi lillati hiya aqwam." Nee na Alquran ji ma leen jox, ma wàccee ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, téere la boo xam ni dafay gindi nit ki, di gindi jaam bi, jëme ko ci la gën a baax, la gën a jub ci lépp. Lu ne rek la ci gën a baax, gën caa jub, gën caa rafet, loolu la la Alquran di jàngal, ci loolu la la Alquran jëme. Moo xam lu baax ci wax, lu baax ci jëf, lu baax ci doxin ak nekkin ak jëflante, ak la jiitu lépp, la jiitu loolu lépp sax mooy lu jëm ci pas-pas ak gëm Yàlla gu rafet, boo xam ne raxul ay bokkaale, raxul ay caaxaan, waaye itam ay jikko yu rafet. Kon bu ñëwee ci kër gi bëgg koo defar, la jiitu ci lañ war a def mooy jàppaat téere bi Yàlla bi, xoolaat téere bi, yër ko, nafar ko, xool lan la ñu jàngal. Te lim nu jàngal la ci gën a fés gannaaw bu wéetal Yàlla jàllee mooy jikko yu rafet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne ci moom la Yàlla wàccee Alquran, bi kenn ci saxaaba yi laajee sunu yaay Aïcha radiyallahu anha ni ko: Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lan moo nekkoon ay jikko? Dafa wax ni moom ne jikko moo nekkoon Alquran.
Li Alxuraan di digle muy lu rafet, muy ak jub, moom moo ci jiitu, nekk ca ba fees dell lépp loo xamante ni moom la Yàlla digle. Moo tax moom mooy royukaayu képp koo xamante ni kii yaa ngi jéem a rafet jikko, ndax jikko ju rafet yoo mën a am rek, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko amoon, fees le ko dell, ko Yàlla waxee: "Wa innaka la ala xuluqin azim." Kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jikkoom jim daan dundee ci biir waa këram, ci ak njabootam, ci ay saxaabaam, ci ay dëkkandoom, ci ñi bokkal kaw suuf, donte sax bokkuñu moom gëm-gëm, ak nam daan jëflanteeg waa kaw suuf, lépp da koo tënkoon ci Alquranul Karim, ndax loolu la ko Yàlla jalla wa ala jox, te loolu rek itam mooy li war a jaam. Bu ñëwee nag ci kër yi, dañuy gis ni léeg-léeg mu bari loolu ay jafe-jafe, bari ay rëq ak ay yëngutu. Waaye bu ñu seetloo yëngutu yooyu ak rëq-rëq yooyu, lu mu bari bari, dañuy gis ni la gën a bari ca la koy andi ak di ko sooke mooy wàcc bu jaam bi wàcc la nga xamante ni mooy la ko Yàlla digaloon. Ndax kenn ku ne ci ñi séq kër gi am na loolu Yàlla digal loo xam ne danga ko war a def muy sa warteef, waaye am na ñu la Yàlla suñu Borom tere nga war koo daw, war koo bàyyi. Bu ku ne defee la nga xamante ni bii moo ko war rek, ànd ba day rafet, waaye itam la nga xamante ni bii moom la ci séntu ci aw yiw lépp mu mën caa am. Te mooy ànd boo xam ni ñaar ñi ko seq dañuy jariñante, te ku ne ci ñoom ñaar di daw ci lor moroomam, maanaam di daw ngir bañ koo lor ba faaw, ndax dafay ragal Yàlla ci moom. Bu ñu xoolee nag kër ak ni ko lislaam tëralee, ni ma ko waxee léegi rek, ku ne da ngaa am ay warteef yoo xam ne moo la war ci sa kër. Góor gi nga xam ne mooy kilifa kër gi am na lu ko war ci waa këram, waaye tam soxna si itam am na lu ko war ci kër gi, borom këram ak njaboot gi, waaye tam njaboot gi itam am na lu leen war ci kër gi ak ñi nga xamante ne ñooy seeni waajur. Bu ñu xoolee lislaam, Yàlla yar bi mu yar doomu aadama ak tàmbale ko ci waa kër gi, mooy dafa wan kenn ku ne ci waa kër gi ni ko sa moroom dafa nekk buntu yiw bu la Yàlla ubbi, nekk buntu yiw boo xam ni mën nga cee amee tuyaaba bu rëy, mën nga cee sax nag dugg àjjana. Bët boobu la xool, bët boobu la boroom kër di xool soxnaam, bët boobu la boroom kër di xool la soxna di xool boroom këram, bët boobu la doom yi di xool seeni waajur, bët boobu itam la waajur yi di xool seeni doom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu wax, nee na góor gi nga xam ne dafay taxaw ak njabootam, taxawu gi mu leen di taxaw, di sonn ci ñoom, ci di leen dundal ak a wodu ak a taxawu ci lépp loo xamante ni bii luñ aajo wala loolu muy def muy aw yiw, Yàlla da ko koy fay. Du nekk lu Yàlla neenal. Ndax li gën a bari ci ñun dañuy jàpp ni ku bëgg a def lu baax da ngay dem ca mbedd ma, ca pénc ma, nga xool fa kenn ku yelwaan wala ku néew doole nga jox ko la nga koy jox. Te fekk nag li Yàlla jalla wa ala bëgg kat du wut ni mooy nga tàmbalee foofu. Li ngay def ci jox sa waa kër muy dépense ak taxaw gi nga leen di taxawu, loolu day dugg ci sarax bi nga xamante ni moom ngay def. Yàlla da la ciy fay tuyaaba ju rëy joo xamante ni mën nga cee sax nag dugg àjjana, am ca la nga bëgg lépp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko kenn ci ay saxaabaam, nee na ko: "Wa ma anta bi naafiqin nafaqatan tabtaxi biha wajha Allahi illa ajaraka Allahu biha xatta luqmata tajcaluha fi imraatika." Xadis boobu muttafaqun alayhi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko wax ni ko amul lenn looy jël di ko def ci yoonu Yàlla, mu nekk dépense booy def ci yoonu Yàlla, nga def ko te Yàlla rek tax, nga xam dañ cey sàkk ngërëmal Yàlla rek, lu dul ni Yàlla daf la cay fay ak tuyaaba bu rëy, ba ci sax tibb bi nga teg ci gémmiñu sa soxna. Loolu rek, loolu sax bokk na ci li nga xamante ni Yàlla da la ciy fay boo ko defee te Yàlla rek nag tax. Kon loolu ñu déggee ci ni kon jaam bi nekk gi nekk ci këram, di sonn ci waa këram, di kër kër yi, lu mu am jox leen, di leen dundal, di leen wodu, di leen taxawu ci lañ soxla lépp, loolu nag na xam ni dafay dugg ci xasanaat yi nga xamante ni ëllëg mën naa diisal ay balance am. Loolu lépp day dugg ci xasanaat yi nga xamante ni ëllëg mën naa diisal say balance. Kon loolu bu koy nit ki xamee, du tàyyi ci ak njabootam, du daw responsabilité, waaye li ko war lépp da cay farlu def ko, te du ca tàyyi, du sonn, donte sax ñam koy defal Ñooña fay ñu ko la nga xamante ni moom la leen lebal, ndax moom sax lebalul kenn ku dul boppam. Ndax lu waay def ci lu baax, defaloo ko sa njaboot, defaloo ko kenn ku dul sa bopp. Yàlla nee na: "Man amila salihan fali nafsihi wa man asaa fa alayha." Yàlla nee na ku def lu baax defaloo ko kenn, donte nag kam ko jox kooku mën naa moo ko jëriñoo, waaye la nga xamante ni bii mooy pay ga ak ngërëm la, loola kenn du ko am ku dul yow mi nga xamante ni yaa ko def. Kon loolu bunt la boo xamante ni Yàlla ubbi na ko ñeel jaam bi ci ak njabootam ngir mu mën a am aw yiw bu bare bare ci waa këram. Kon yow mi yor sa kër, yor soxna wala nga yor ci ñaar, na la wóor ni yooyu soxna yi bët ba nga leen war a xoole mooy bëtu ñii de bunti yërmaande lañ yoo xam Yàlla daf ma ko ubbil, ñii de tool la boo xam Yàlla daf ma ko jox ngir ma war cee liggéey, war cee amee loo xamante ni mooy yiwu àdduna ak àllaaxira. Waaye itam bu ñu xoolee itam bët boobu rek itam la soxna si war a xool borom këram, ndax soxna si itam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu ko waxee ci xadis boo xam ni xasan la, mu ni jigéen ji am na ñeent yoo xam ne su ko defee rek tab tab àjjana, mooy su jullee julli juróom, woor weeru koor, woor weeru kooram, sàmm péyam, daal di topp borom këram. Nen bu defee loola, nee na dañ koy ubbil bunti àjjana yépp, ni ko bu la ñu neex jaaral. Kon bu dee soxna si bët boobu lay xool borom këram, defe naa diggante boobu coow mën na faa bañ a bëri. Waaye tam li nga xamante ni bii moo di mbégte moom mooy sax ci fees seeni xol ba lu li nga xamante ni bii mooy yëngal ay kër yu baree bari di yoo xamante ni yu ñàkk solo la, di yëfi àdduna dong. Loola bu dee gis-gis bii lañu am, su boobaa mën naa wàññi lu baree bari, waaye tam mën naa saafara lu baree bari ci li nga xamante ni bii dafay doon ay jafe-jafe. Kon soxna si ci noonu ko xadis bi waxee, bu gëmee loolu, jàpp ko di ca dox, xam ni kat borom këram bii kat dafa bokk kenn ci ñeent yi nga xamante ni moom lañ tudd ni ko yii mooy sa buntu àjjana. Kon bu ko defee rek mu taxaw temm ci topp borom këram, taxaw temm ci topp ay ndigalam, bàyyi ay teram, waaye tam di ko liggéeyal ak di sàkku ngërëmam ak di def bànneexam ci lépp loo xamante ni bii lu baax la. Bu ko defee loola nekk ak jaamu Yàlla boo xamante ni dafay continuer, ndax jaamu Yàlla yëmul rek ci nga ñëw daal jàpp ay julli wala weeru koor jot nga woor, waaye sa dund gépp, sa yëngutu yépp, sa wax yépp, sa doxin yépp dafa war a doon loo xamante ni dafay tënku ci ni Yàlla diglee. Bu ko defee mu nekk ak jaamu Yàlla boo xamante ni jaam bi da koy am, mu nekk ay yiw yu bare bare. Xam ngeen ni feenu jëm muy bàmmeel, muy foo xam ni bis bu ne kenn ci ñun, ku ne ku xëy ku ne mën nga caa fanaane wala nga yendu ca. Te ku fa dugg su nga soxla fa nag ay xasanaat yu baree bare. Kon bu la Yàlla ubbilee bunti xasanaat yu baree bare yoo xamante ni mën ngay am ay tuyaaba yu bari, su boobaa da ngay jàpp loola te farlu ca, te góorgóorlu ca, te muñ bu baax a baax. Waaye tam bu ñu xoolee njaboot gi, ku am ak njaboot da ngaa war a sant Yàlla bu baax a baax, te xam ne Yàlla dollil na la sax nag lam la defaloon. Yàlla dollil na la li nga xamante ni moom mooy bunti yiw. Yàlla dollil na la bunti yiw. Ndax njaboot bu weesoo doon bu mu doon bànneexu nit, nga xam ne nit ñi koy soxla, mu nekk ab taar, ni ko Yàlla waxee, ay alal yi ak doom yi dafa nekk taaru àddina boo xam nit ñi dañ koo bëgg. Képp koo xam ne nit nga, nga amul xel, nga doon ku yembu, yàquwul, sa xel yàquwul wala sa diine yàquwul, da nga bëgg li nga xamante ne bii moom moo di doom, ndax doon bu mu doon ab taar, waaye tam doon loo xam ne nit moom daf koo neex, waaye tam ak njëriñ yoo xamante ni mën na koo amal doomu aadama, te mooy di ko wéttali ak di ko jariñ. Loolu moo waral ñi nga xam ne ay yonente lañ, Yàlla yónni leen, dañu daan feeñal bëgg guñ bëgg ay doom ak sax di ko ñaan Yàlla bu baax a baax. Bokk na ci yonent Yàlla Zakariya alayhi salaam, dafa wax ni: "Rabbi laa tadarni fardan wa anta xayrul waarisiin." Kon bëgg na ku ko wéttali, doom joo xam ne moo koy wéttali, ndax moom bañ na ak wéet, ndax wéet dafa métti. Waaye tam bëgg na itam doom joo xam ni du yem ci wéttali ko ak jariñ ko rek, waaye da ciy boole doom joo xam ne gannaaw bu fi jógee, doom jooju mooy wéyal li nga xamante ni bii mooy liggéey bi mu fi doon def si, te mooy jàllale diine ji ak di ko leeral ak di ci teete nit ñi bu baax a baax. Moo tax mu ni ko: "Fa hab li min ladunka waliyyan yarithuni wa yarithu min ali yaquba waj'alhu rabbi radiyan." Kon ñu dégg ci ni kon borom kër gi ak soxnaam, bu fekkee ne dañoo bëgg ak njaboot itam, nañu xam ni ak njaboot neex na, baax na, am na solo, wéttal la, ab sag la, ndam la, waaye itam njariñ la, Waaye nañ xam ne itam lool bi njëriñ li mën naa gën a yaatu loolu, te mooy mën nañ cee boole mu nekk njëriñal àddina ak àllaaxira. Moo tax yonente yi daawul ñaan doom rek, daawul ñaan doom, doomi kese, waaye déedéet, waaye doom ju baax. Yonent Yàlla Ibrahima loolu la ñaan, nee na: "Rabbi habli mina saalihiin", Yàlla may ma ci ñu baax ñi, may ma doom ju baax. Loolu la Zakariya ñaan: "Rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyibatan innaka sami'ud du'a", Yàlla may ma ay sët yu teey. Kon teey googu moo ci baax, te mooy ñu doon ñoo xamante ne ñu wéetal Yàlla, di jaamu Yàlla, jaamu Yàlla bu baax a baax. Kon loolu moo waral ku Yàlla baax nga am doom, donte kenn nga ci am, muy góor muy jigéen, da ngay sant Yàlla, góorgóorlu, te xam ne Yàlla ubbil na la beneen buntu boo xamante ni mën nga caa far jaare nga am ay tuyaaba yu bare bare. Ndax ñu bare bare day mel ni bët bi ñu xool seen njaboot daal mooy dañ leen di xool ni ñii dañ leen a lakkal, dañ leen a lëjal, dañ leen a yokk ay dépense, dañ leen a sonal, ba daanaka duñ am sax mbégte ci li nga xamante ni mooy njaboot gi, rawatina buñ dee ay njaboot yu jigéen. Fekk loolu lépp nag ñàkk dégg li Yàlla bëgg la ak ñàkk xam li nga xamante ni bii moom moo waroon a am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na